Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel la télévision Futurs Médias TFM. Salaamaaleykum yéen waa Sénégal, waa Afrique, waa Europe, waa Amérique, pourquoi pas waa àdduna yëpp. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax. Li ngeen am tey spécial Weekend Star la. Spécial Weekend Star bu ñu ko waxee, loo gis rek am na lu ko waral. Tey bu ñu ñëwee fi nga xam ne mooy ci Bargny, dañ fee fekk ci doomu Bargny, mu génne album bu bees tàq boo xam ni album bu doy waar la. Ñu war a def présentation album bi. Xanaa ma bàyyi sama invité mu nuyonte ak waa Sénégal, nuyonte ak waa àdduna, ñu doog a dugg ci suñu waxtaan. Salaamaaleykum Momo Dieng.
Maaleykum salaam Aba, mon ami, mon frère. Ah, ma kontaan lool, maa ngi lay nuyu. Di nuyu Sénégal ak àdduna yi ñuy suivre. Ndax TFM àdduna yëpp a koy suivre.
Dëgg la.
Donc maa ngi profité di nuyu ñëpp vraiment, di béggee fans yëpp, fépp fu fans nekk maa ngi lay béggee. Di la wax ne nag tey nag maa lay dalal.
Tey moom maa ngi sa baax, tey moom sa fief laa nekk moom.
Ah, tey nag da ngaa ñëw sama fief nag.
Waaw, tey moom sa fief laa ne.
Tey da ngaa ñëw sama fief, ma kontaan lool vraiment. Xam nga ñun fas yéene présenté album bi. Dama ne album bi, ah, su génnee rek foog ñu andi ko nag dëkk bi nga xamante ne fii laa soxee ko.
Lu mënul ñàkk.
Te lépp lu ma mës a nekk ñu nekk ci guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, fu ma leen woo ñu wuyu fi. Ah, ma ne nag album bi bu génnee foog ma andi ko fi, dugal ko fi sax ñoom ñu njëkk cee ñaan. Xam naa ne it bu ma ko fi dugalee du ma ko rëccu, ndax kilifa yu baax yi ñu ngi fi, am nañ ay autorités yu baax, lépp loo xamante ne daal ay doomu sénégalais yu baax yoo xamante ne ñu ngi Bargny fii. Ah, moo tax nag ma andi leen album bi nag tey, fas yéene ci ànd ak yow, tey du yomb.
Waaw. Tey Momo, balaa ñuy dugg ci album bi, nga gis xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii, nga nekk sa gox, mën naa ni fii nga juddoo.
Ndeysaan.
Donc lan la la lii di fàttali, lii lan la lay fàttali?
Waaw, daf may fàttali lu bare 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 bare, lu ci mel ni ku ne xam na ne ñun fii la ñu màggee, fii la ñu foowee. Waaw, place bi miin naa ko lool.
Looy def nga ko fi.
Waaw, miin naa ko, miin naa ko. Saa yu ñu masaana wàcce rek, comme ni ko xale yi defee nii, ah, dañuy ñëw fii di def ay petit camp. Fii xam nga ne am na espace. Fii la ñuy nekk di petit camp ba di def ay yëf foowu xale rek, ndax ñun fo nañ.
Waa yi xale yi def rek. Waaw.
Waaw, jaar nañ ci fo.
Waa yi xale yi def rek.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Léegi la rek la xale yi nga xamante xale yi fowatuñu, waaye ñun bu ñu nekkoon, xam nga xale xale la, mag mag la.
Waaw.
Moo tax lii daf may rappeler lu bari aussi, mu nekk lu ma neex, ndax man xale yi dama leen fonk, dama leen bëgg, ndax dama ci bëri ay fans trop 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 trop.
Ay yëfi xale. Am na solo.
Voilà.
Am na solo. Tey Momo, àdduna di dox ba way commencé dugg ci yow, wala nga dugg ci way, ana nag nga ñuy expliquer loolu fan la commencé?
Waaw, lépp fii la doore, ah, fii la doore, ndax dañu juddoo ci famille boo xamante ne saa su ne ma wax ko, bu ñu tëggul rek dañuy way. Ndax fi ñu juddoo ni am na ñetti ngéwal, mën naa ne ñetti ngéwal la ñu am.
Fii nga juddoo.
Ah, bien sûr, Bargny fii ci ngéwal gi ma bokk am nañ ñett. Bii dafa nekk ndal dalli, bii mu ngi fii ci ginnaaw mbot boobu sam bàjjen Penda ak sam maam Amad Diop Faye, ak bi nga xamante ne mu ngi ngudd ngudd la ñuy woowu Njolman, foofu sam maam Mour Diop foofu la dëkk, ak bi nga xamante ne moo nekk Sinthiou Géej.
Muy yan? Nga ñam ci yooyu yëpp.
Ma ñam ci yooyu, mën naa ne ñeent la sax.
Waaw.
Waaw, mën naa ne ñeent la sax, juum naa, mooy ngudd Sinthiou Géej bu bàyyi Balla Diouf. Ma bokk nag ci yooyu yëpp, yooyu yëpp meññ ma. Ñii dañuy tëgg, ñii dañuy way, sama côté yaay ak sama côté papa. Kon mën naa ne way dama ko ñaari yoon laa ko doon, ñaari yoon. Donc mënuma woon échappé.
Da nga war a way.
Waaw, mënuma woon échappé foofu.
Waaw.
Ba mais nag lépp loo gis boo ko donnoo sax da nga koy yee, talent tamit da nga koy yee. Mën naa ne nag ki nga xamante ne mooy influence bi tey mooy Alpha Dieng, parce que tamit dama juddu, bon, ma nekk kër ga comme nekk xale rek, di fekk mu yor benn orchestre boo xamante ne ñu ngi ko tuddee woon Yoon Wi Groupe. Foofu laa nekkoon di ko kër bi ma nekkee xale. Waaw, daf ma doon dégg kër ga rek may wayantu, mu ne ma man de dinaa la def waykat, xaw ma nag lan nga bëgg a doon, waaye yow dinaa la def waykat. Parce que daf ma doon déglu, bu ma doon déglu daf ma doon wax ne ma saa yu ma bëggaan a sàcc harmonie bu bees rek, dama lay bàyyi ba ngay sangu ma déglu la.
Waaw.
Parce que daf may rappeler harmonie yoo xamante ne xam nga ñun suñu famille déjà dañu bokk timbre.
Waaw. Da ngeen bokk fi ngeen wayee tey.
Waaw, dañu bokk timbre, loolu Yàlla moo koy def.
Waaw, tey boo dégloo Alpha, déglu Momo, déglu Pama.
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Yàlla moo loolu, Yàlla moo koy def ci Ndeye Ngom Bambilor la sam papa ba ci ñun ñii.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga mu ngi noonu nag, mën naa ne foofu la soxee ko. Donc ba mënuma woon rëcc environnement bi ma nekkoon, musique la ñuy def, parce que département bi musicien yépp booy xool kër ga lañ doon nekk guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Man nag ni ma nekk xale yëpp dama leen doon côtoyer, booy jouer rek ma ñëw toog sa wet di la déglu.
Xam nga muy dem ndànk-ndànk, gars yi di créer ay affaire, di ma bindal ay affaire, di ma créer ay musique, ma ciy tegu ci kawam. Ba tey jii xam nga ma dem Dakar, sam papa fekk mu yóbbu ma Dakar, ne ma boo moytuwul boo ma la bàyyee Bargny gi sa jàng dina yàqu.
Waaw, nga dem Dakar pour jàngi.
Ma dem pour jàngi nag.
Waaw,
Par nag ba ma demee pour jàngi, ma jàng benn année, ñaari année, mu ne ma dama lay yóbbu nga jàng musique parce que xam naa ne yàgg-yàgg foofu ngay mujj.
lu Yàlla nam rek, lu Yàlla nam rek.
Yóbbu ma école des arts, ma dem jàng musique ba tey jii mu ngi noonu.
Lu war a am la, lu war a am la. Ay ci Momo, deuxième album bi génn ba tey ak Prince Art. Donc Momo, lan nga ñuy wax ci deuxième album bi nga xam ne moom moo génn,
Waaw, deuxième album Cey Lii.
ni ñu ko liggéeyee? Waaw.
Waaw, dañ ko liggéey, boo xool mu ngi nii sax. Voilà, mu ngi nii, liggéey nañ ko. Ah, mën naa ne liggéey nañ ko benn diir boo xam ne yàgg na yàggul, parce que def nañ ay mois studio. Waaw, lépp pour togg ko, parce que boo xool li tax liggéey bi xaw a yàgg sax mooy dañu créer beneen style boo xamante ne mi ngi ci biir album bi. Li waral ñu tuddee ko Cey Lii parce que dox daje la, liñ naan lépp ngi ci biir dox daje. Boo dégloo album bi di nga xam ne dem nañ voyager nañ tuuti, xam nga dem seeti yeneen style de musique, ñëw andi ko boole ko ak sunu mbalax bi ñu am. Bu ko defee album bi dafay mel ni national ba pare international, ñëpp mën ko déglu.
Ay ci Momo, tey jii man fekk naa la ci studio nga répété, waxtaan nañu ay yoonu yoon, mais tey du ma wax en tant que man Abba, damay wax en tant que ki nga xam ne moo nekk ci mbedd mi te xamul album bi, xamagul li xew ci album bi.
Di déglu.
Tey bu ñu la doon laaj lu waral nga créé, lu waral nga indi le nom Cey Lii, lu waral loolu?
Waa Cey Lii mooy ni ma la ko waxee rek, ndax loolu terme boo xamante ne la sax sénégalais yi dañ ko tàmm di ko wax. Te nag boo nee Cey Lii rek gis nga lu la jommal.
Waaw,
Saa soo nee Cey Lii rek gis nga lu neex.
mbaa lu neex, waaw, mbaa lu la jommal nga ni Cey Lii ci ngéwal la ci nga.
Waaw, mbaalu la jommal nga ne Cey Lii déggal ci nga da nga ma mën a dégg nag, moo tax ñun ñaar dafay neex quoi, parce que da nga ma mën a dégg.
Waaw waaw,
Mu ngi noonu, boo ne Cey Lii rek am na lu ko waral.
dëgg la.
Ba tax na album bi xam na am na ay différents styles de musique yoo xamante ne mu ngi ci biir. Moo tax nag gars yi buñ ko dégloo déglu ko déglu ko déglu ko, Ibou Ndour déglu ko rek xam naa caa sa caalit ne Cey Lii.
Waaw,
Yeeg saa yi ne ma Momo affaire bi Cey Lii lañ koy tuddee.
Cey Lii mu ñëw noonu daal di nekk Cey Lii, album boo xam ne 11 titres moo ci nekk, lu waral loolu?
Ma ne ko kon nag Cey Lii mu ñëw naturellement nekk Cey Lii. Waaw, liggéey la rek, ah liggéey la rek naan ñun musique la ñuy def. Bu ñu yeewoo dañuy wayantu, bu ñu yeewoo li ñu njëkk a def mooy làmb baat bi, naam ko xool ndax mi ngi fi ba tey. Bu ñu ndekkee wala loolu daan café, dem jël sunu instrument di jouer, di seet, di kës affaire yi, di seet, di def ay recherche. Donc képp koo xamante ne yaa ngi ci yoon, parce que musique métier la comme métier. Waaw, pour man bureaucrate bi dafay xëy dem bureau liggéey, Aba dem xëy liggéey. Man tamit noonu laa war a xëyee dem di gëstu ci sama musique, dem di ci liggéey chaque jour. Moo tax nag loolu mooy waral tey ji chaque année war nañu mën a présenter Sénégalais yi lu bees wala chaque 2 ans. Ah, moo loolu nag c'est normal, c'est normal booy nekk ci métier boo xamante ne chaque jour yaa ngi ciy liggéey ba pare, xam nga di liggéey ay musiciens yoo xamante ne yu professionnel, yoo xam ne mën naa ne chaque jour doon tàggatoo, yéen a ngi nekk chaque jour. J'ai un frère boo xamante ne la Mangoone, sama frère batteur boo xam ne ñooy nekk chaque jour di créer. Bu ma toogee sax def ma dara, mu ne ma jëlal guitare bi, ma jël guitare bi, moom mu jël ay baguette am toog ñu xool dara def ay recherche.
Ngeen xool dara. Ma ngoone ñu ngi koy nuyu sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Moussa Ngom tamit, sama cousin, doomu Pa Omar Ngom la, moom it mu sonn ci lool. Album bi daanaka lu bëri ñun ñoo ko liggéeyandoo, xam nga, ak Ibrahima Ndour ak waa Prince Art. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Du ma def dara wala du ma tàmbali dara te nuyu ma leen, parce que ñooñu man nu ma mel ñoom la.
Waaw, lépp ñoom la, dëgg la.
Tey jii bu ma amee fit ba chaque 2 ans, ku ne xam ne ne langue gi ak tey lii sorienté wuñu, 2 ans rek la def.
Ñaari at.
Bon, loolu ñoom ñoo ma wóolu, xam nga, jiital ma ba lu ma def ñu ànd ceeg man, jàppale ma, soutenir ma bu baax. Kon ñoom man aw ma seen fay ak orchestre Ndobin Groove yëpp.
Am na solo, kenn du ñoom.
Voilà.
Ay ci Momo, dañuy gis xale Momo, il est très jeune ci wàllu musique ak yooyu, ñu gis xale yi bu ñuy génne album dañuy def six titres wala ñu def ko huit. Tey Momo dem ba 11, lan la? Confiance la wala li fi nekk dul jeex? Ah, moom mu ngi fii, am nañ répertoire boo xam ni lépp dina ko mate. Lan moo waral loolu, lan la?
Waa, ni ma ko waxee sànq rek, liggéey la rek. Bon, liggéey boo xamante ne tamit liggéey nañ ko bu yàgg, ah, parce que tamit ñun bon, mën naa ne 2017 la ñu Sénégalais yi gën a découvrir ci langue gi, mais n'empêche nekkoon nañ ci suuf underground bi di ko liggéey, di def ay première partie.
Di créer sunu répertoire yi ñu naan jouer, mën naa ne ci soirée yi sax defaguñ ko ci album yi. Bon, li lay wan ne musique loo ciy gën di nekk, loo ciy gën di nekk, inspiration bi, xalaat bi di gën di ñëw. Te nag ay jeunes lañ, war nañ normalement chaque jour ñu créer morceau bu bees wala single bu bees.
Mën naa nekk, mën naa nekk.
Mën na nekk parce que ay jeunes lañ.
Waaw, xalaat baa ngi fi, lépp a ngi fi.
Te te it xalaat baa ngi fi, toll nañ ci, macha Allah. Donc may wax ne gars yi yo jafewul, ah jafewul, liggéey kese la, liggéey kese la.
Et puis mën naa nekk nga nekk ci structure bu mag boo xam ni bu toll ni Prince Art, loolu mën naa nekk boo xalaatee gaañ ñi, boo indee rek ñu daal di koy jël. Ñu gis benn single bu génn, Ndobin, tey mu nekk ci kaw album bi.
C'est ça.
Album bi nag faaw ñu koy tas, ah, dem ci étape par étape.
Dëgg la.
Lu waral Ndobin génn comme single ba pare nekk ci kaw album
Waaw, Ndobin dafa am annonce la, te dafa am lu muy wax.
bi?
Ah, dafay wane ne Momo Dieng aussi mi ngi fi. Te it dafay wane ne tamit aussi am nañ lu nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale, muy gars yi nga xamante ne ñooy Ndobin Pro, staff bi ak groupe bi. Ñoom laa ci rendre hommage, ah, parce que maa ngi naan mënul nekk safara ak caas, ndax safara mënul ànd ak ndox, da koy fay. Waaye it mën naa nekk safara ak ngelaw. Compatibilité dafay am ci lépp lu mu mën a doon. Xanaa Aba ak sax ak soxnaam, macha Allah, mami jig na ko lool. Boo nekkee ak moom mu jig la, ngeen di ànd taar kàll ba dara dul dara, ba dara dul dara ngeen di ànd foofu.
Yaa ngi dugg samay garde fi mu toll nii.
Waaw, damay doore foofu rek, exemple la li lay wan ne mën nga ko interpréter nu la neex, parce que woy moom da nga koy woy rek, mais des fois nit ñi mën nañ ci gis leneen ak leneen ak leneen, ku nekk ak ni nga koy jëlee.
Waaw. Mën naa ne dëgg la, ku nekk ak ni nga koy jëlee.
Noonu la Ndobin mel. Ma ciy wane nag sama bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, di ci wane ne nag li may def nii dama ko war a def.
Di bàkku kañ sa bopp, man la Momo. Waaw, lii Ndobin la, dëgg la, dama war a def lii, sama yëf la.
Waaw, te li may woy nii dama war a woy, li may def war naa ko mën a def, dama ko war a def.
Mënul nekk safara ak jaase, safara mënul ànd ak ndox, déedéet da koy fay. Waaye mën naa nekk safara ngelaw, ah kay, safara mën naa ànd ak ngelaw li, da koy boyal ba mu boy. Te sax ka war a doonu taal ba nag suy buy war naa fekk ngay saxaar. Man dawuma ci bañu ma ci dara, ndobin la ma Yàlla booleel ma jël. Man dawuma ci bañu ma ci dara, ndobin la ma Yàlla booleel ma jël.
Wooyi woo.
Waaw waaw.
Eh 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 eh, arrêté, dama ni CD yaa ngi nii. Ñu pare foofu Momo, ñu gis nga way Chéri Coco.
Waaw.
Chéri Coco lan la? Loo dund la wala luñ la nettali la wala loo fekke la? Lan mooy Chéri Coco?
Waaw, mais xam nga way moom weesuwul environnement bi nga nekk, li ñuy dund. Maanaam Aba li muy dund, benn Mayacine li muy dund, benn Ahmed Diop wala sax benn Momo Dieng, du ma ci génne sama bopp. Parce que tamit mbëggeel ñun dal nañu ñun ñëpp, mënuñu ci génne suñu bopp. Tey jii mënoo way dara ba pare génn ci sa bopp.
Wallaay dëgg la,
Donc loolu moo tax inspiration bi dafay gaaw. Des fois nga nekk ak nit ngeen xuloo, ah, des fois ngeen juboo, boo leen jubooyee nag xanaa di nga ko neexal.
mu neex.
Des fois nag nga nekk fa naan kan jaral nga ma boot gaynde.
Chéri Coco, mais nga créé ci ay noo yoo xam ne xale yi dañ koy fowee.
Waaw,
Nga jël noo yooyu yu neex yëpp, ay fraisi, ay yu neex yooyu yëpp nga jël ko dugal ko ci way wi.
précis, waaw. Mais damay dégg xale yi di ko wooye seen copain yi, gars yi des fois di ko wooye seen xale yi. Xam nga ma ne lii pourquoi pas ma jël ko utiliser ko.
Waaw, luus na, luus na sama xarit bi. Am na loo xam ni mu ngi ci biir loo xam ni nangoo ñu ko wax, waaye loolu ba tey baax na.
Non.
Chéri Coco moom la ñuy déglu, ayca.
Jaral nga ma duma la bàyyee. Honey, yaay sama koko bànneex. Subi neex na surum le ba jollee. Darling, yaay sama koko bànneex. Jaral nga ma bot gaynde rogonti ko jaani samaan. Hey hey hey, man de jaral nga ma lu ne. Jaral nga ma ku pétrole wanu taal di jëf jëfi. Frési, man de jaral nga ma lu nekk. Frési, jaral nga ma duma la bàyyi. Honey, yaay sama koko bànneex. Ni subi neex na surum le ba jollee. Darling, yaay sama koko bànneex. Jaral nga ma bot gaynde rogonte ko jaani samaan. Hey, man de jaral nga ma lu ne. Jaral nga ma ku pétrole wanu daan di jëf jëfi. Frési, man de jaral nga ma lu nekk. Ay di chéri koko bànneex.
Yow dañ laa wayloo rek ngay enseigné. Woo, dañoo bëgg ay way, way la bëgg.
Boo génnee foofu rek Chéri Coco da ngay dugg ci yoole.
Yoole, waaw.
Mais mu nekk benn continuité, ah. Day nekk Ndobin, Chéri Coco, après nga dugg ci yoole.
C'est ça. Ñu dugg yoole.
Waaw.
Yoole nag dafa nekk benn histoire. Parce que maa ngi naan yéen kaay ma nettali leen benn histoire ba ma fi daloon.
Waaw. Yow la dal.
Samedi soir may si ah.
Yow la histoire bi dal.
Waaw, nangu naa da moom la dal. Bii moom nangu naa, bii moom du ma daw. Xam nga benn histoire bu ma fi daloon.
Waaw, ayca.
Xam nga samedi soir may seeti sama xale bu bees bi. Bés boobu nag li ma ci dal foog ma nettali ko gars yi. Ndax ba ma yeggee ca kër ga nag gars yi xale bi teeru ma. Teeru ma, teral ma, taalal ma cuuraay, tegal ma reer bu neex, xam nga may ngoonal. Waaye nag ba mu desee lu dul ñibbi, ma ànd ak moom.
Foofu la problème ba ne.
Mu may gunge. Déglu ma lii rek. Ma ànd ak moom, xale bi di ma gunge. Bon, ñu dem ci mbedd mi, ma ne xaaral ma def ko benn câlin rek, jox ko benn câlin.
Okolaat ko, okolaat ko,
Mais Aba fi may akolaatee xale bi rek, ndekete rakku lilis ba sama beneen coro sa mu ngi toog di ñu rek seen ma.
déclenchement. Seen la. Ndeysaan.
Ba ma seenee lan la def, téléphone am la jël.
Ah.
Téléphone am la jël rek gaawantu jël ay vidéo. Man nag gis naa ko bi ma ko gisee boobu, xam nga des fois booy akolaat xale bi, yow xale baa ngi si gën bopp baa ngi si ginnaaw, mais yow sa bopp ngi si kanam, yaa ngi gis dele nekkatuma fa, maa nga feneen.
Non, sa xel mi nekkatul sax ci li nga.
Xam nga rek mu gis ma, maa ngi koy def ay signe di ko piis ak muy vidéo rek. Ndax xale boobu dafa ma mas a contre.
Waaw, xam nga, waaw.
Rek mu dem yóbbul ko Lili.
Nga boo nekkee ci kër wala yenn couple ñëpp duñ nangu.
Mu ngi noonu, te xale boobu daf ma mas a contre rek.
Moom dafa bokkoon ci ñi bañoon.
Rek mu yóbbul ko Lili nag, bi ko Lili gisee nag ci saa si damaa bloqué.
Mooy classement bi.
Mooy classement bi.
Yoole nañ la.
Ndekete booy bi yoole na ma.
Nga way ko.
Mu ngi noonu, ma woy ko.
Donc mu moo kon way mën nga xalaat bind ko wala nga dund ko bind ko wala ñu expliquer la ko nga bind ko, way daal nu nekk lay ñëwee.
Mu ngi noonu, jógul ci ñun li ñuy dund, ah, parce que li ñuy dund rek la ñuy woy ak li nit ñi di dund. Parce que des fois ñun ay porteurs de voix lañ, te message yi nga xamante ne nit ñi bëgg nañ ko transmettre te mënuñu ko, ah, ñun la Yàlla may loolu ñu mën a taxaw ne salaamaaleykum, ñu ne ñu maaleykum salaam, wala dama ni ñu ne ñu ñëpp di ñu taxaw di ñu déglu.
Ñëpp déglu.
Donc ñun dafa laaj ñun ñuy wax loo xamante ne dafay am solo te dafay jariñ population bi, dafay dugg ci li ñuy dund. Parce que way bi boo ko dégloo rek dal na Aba, dal na ñëpp.
Dal na ñëpp. Ñëpp.
Ndax démb nettali nga ma benn.
Ñëpp la daal. Ci suuf, ci suuf.
Démb nettali nga ma.
Léegi nag son bi man dama koo bëgg. Yoole dina ko way ba mu jeex. Yoole yoole et Louras bàyyil ba mu jeex. Ayca.
Yow kaay ma nettali leen ooy benn histoire bu ma fi daloon. Samedi soir may seeti sama xale bu bees bi. Bés boobu la ma ci dal, man faaw ma nettali leen ko. Ba ma yeggee ca kër ga, ñu Teeru ma nu ñuy teeroo buur, taalal ma cuuraay, tegal ma reer bu neex daal may ngoonal. Ba mu desee lu dul ñibbi, ma ànd ak xale bi mu may gunge. Ba ma yegee ca mbedd mi, ma ne xaaral ma tàggatoo ak moom, jox ko benn câlin, gestu yem ci ami amira kulili sama beneen gel. Man cuul naa ndax ami dina ma yoole yoole, mbaa du ma yoole yoole, ci fu ma jëm kii dina ma yoole yoole, mbaa doo ma yoole yoole, may xalaat ndax doo ma yoole yoole, xale bi dina ma yoole yoole, xam naa ni dina ma yoole yoole. Jamono ji ci du melaan, maa ngi sangu teewul samay tànk di feeñ, du nettali sax waaye lu ma yëg mu siiw. Nee na mur yi sax ñoom dañuy wax, téléphone yi ñoo fi dàq yoole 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 yoole. Ee mbaa doo ma yoole yoole, xale bi dina ma yoole yoole, ci fu ma jëm kii dina ma yoole yoole, wuy fu ma jëm kii dina ma yoole yoole. Saa yu xol yombee rek sa jafe ndax xam naa su yaat yàggee léegi nga war fee ndax daal xam naa. Man maa ko def, waaye ba ma ko seetee gis naa ni dañ ma yoole yoole, xale bi dafa yoole yoole, xale bi dafa yoole. Man ba ma wootee ñu bloqué ma, ca laa xam ni ami moo ma yoole. Man maa ko def, nangu naa maa ko def, waaye nag ba ma seetee si taax gis naa ni dañ ma boole.
Waaw waaw, ah jeex na kat, jeex na. Déglu ngeen ko ba mu jeex. Jeex na kat, jeex na.
Momo Dieng, mais Momo, ñu après ñu gisaat di dox ci album bi, ah ba tey ci album bi ñuy dox ba gis nga duggaat ci fait de société, ci loo xam ne suñu culture la, ah kii day tooñ kii, kii tooñ kële, ñuy kalante suñu biir, nga way ko
C'est ça, c'est ça. Loolu mooy kali.
way kal.
Kali yi bokk na ci li nga xamante ne moo tax tey ji Sénégal ñëpp juboo. Waaw, jàmm ji fi am tey ji, mën naa ne kali yi mën na nekk base bi, parce que tamit aussi fii rek la am, ah fii rek la am nga dajeeg Aba mu ne la nan nga sant,
Waaw.
ma ne mu ne la Faal, ma ne Jeng, nga ne ka cim yow de ceeb rek nga bëgg, man maay sa buur.
Man maay sa buur, waaw yow, waaw.
Waaw, jengeen yi naan faale ni ñooy seen buur, bu faale ni naan jengeen ni ñooy seen buur, mu demee noonu. Xam nga ak tukulóor yi ak séeréer yi, séeréer jaamu tukulóor, tukulóor jaamu séeréer. Loolu mën naa ne moo tax tey Sénégal tey jii culture bi dafa riche fii. Loolu culture bu riche la, loolu dafa am solo. Dafa am solo, moo tax ma jël ko nag def ko way, parce que tamit nekk na inspiration boo xamante ne ah est-ce que du man maa ko njëkk a def? Waaw, man maa ko njëkk a def.
Dëgg la.
Et que tamit ku ko déglu rek da ngay xam ne lii
Yow lañ wayal parce que ku ci nekk ci ñun am nga kal, ku ci nekk ci ñun am nga kal.
am nga kal, mu ngi noonu. Kon nag ma koy may faaleen yeeg ñengeen yi, ndax ñoom ceeb rek la ñu bëgg.
Waaw, ñooy say jàmm, yaay seen buur.
Non, ceeb rek la ñu bëgg. Xam naa am na faaleen yu taxaw di ma seetaan sax, ak ñengeen yi taxaw di ma seetaan, maa ngi leen koy may.
Ayca ayca, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, ñoom Xadi Siis faale ngi ne ay faaleen lañ, ceeb rek lañ bëgg, ceeb.
Waa bari ñëpp ñu ngi leen di kontaane, waa Palen, waa kay noonu baax na, noonu baax na.
Ñoom Xadi, xoolal ñoom Xadi ak ñoo bëgg ceeb.
Ana ñi sant Mbay, ana ñi sant Touré, ana ñi sant Cissé. E yéen samay jaam ngeen, may seen buur. Momo Dieng way na kal. Ay ca Luraas ñu dem kal.
Ay ca ñu dem.
Ma sant Njaay nga sant Jóob, sama kal nga bu ñu kenn boole. Ma sant Njaay nga sant Jóob, sama kal nga bu ñu kenn di boole.
Ana ñu sant Njaay, ana ñu sant Jóob.
Soo santi Faal, soo lekkee mbaa nga naan dama lay xàmmee. Maa nga sant ñi mbaalo, suñu dajee ci ndaje dañuy tàllante jëm jàllu jaaji Faal ma sàmma ndeende Faal aji seeni Faal maam sama kal nga bu ñu kenn boole. Ma sant Njaay nga sant Jóob, sama kal nga bu ñu kenn boole.
Eh eh eh, maa tay, maa tay, eh maa tay, li jàmm la, li jàmm la, li jàmm la. Mën ngeen fey rek ngeen takki mool waa, li jàmm la.
Ayca Momo, sa diggante ak say nit, sa diggante ak ñi ngay liggéeyal, sa diggante ak sa waa kër, nga ni bëgg nga mu bañ a am benn espace ba kenn bañ cee xaj, nga way ko utal ko tur mu tudd nan?
Dëgg la, dëgg la. Mu tudd Dang Seere. Waaw, Dang Seere mooy loo xamante ne lu kenn mënul percer, parce que boo nekkee ci famille da ngay ñaan famille ba ñëpp déggoo doon benn.
Dang Seere.
Alhamdulilah, ñun dañuy sant Yàlla. Sama famille yëpp macha allah, ñun ñëpp bokk xol, ñun ñëpp a yem xol. Waaw, loolu Yàlla def na ko. Doomu Njugo Jeng yëpp dañoo juboo booloo. Muy tamit aussi ci samay xarit. Bon, parce que tamit dama leen fonk lool, dama leen fonk lool, fi ma leen teg teguma fa kenn. Parce que tamit booy ànd ak ay nit moo yàgg lool ba dara dul dara, ñu nekk sa lépp, ñooñu sa sécurité lañ. Man dama leen di wax ne leen yéen yéenay sama sécurité. Gis nga yéen ku leen jàll rek daf may percer.
Dëgg la.
Sama famille la ak ñi may liggéeyal, ñoom ñooy sama sécurité tey jii. Moo tax ma tudde leen ne leen affaire bu dang seere, na dang seere ba kenn du ko mën a percer.
Dang Seere bu dang seere kenn dul xaj.
Waaye nag foo mën a dem fii ngay teere, ndax wiiri wiiri jaari ndaare.
Dëgg la.
Incha allah boo leen ko jàppee fii tee ko fi, lépp ci seen loxo lay mujj. Mu ngi noonu.
Eh, ni ngeen taxawee nii baax na, bugguma kenn dox seen diggante. Na taxawaay bi gën a seere, na dang, na seere, dang seere. Ayca.
Kile ji ci nekk la na moo lay wax fa ngay jógee ba lépp lu may def su baaxee yéen a ko teewee. Di ma teete te yéen ma samay mbagg te naan ma bul suufee. Lu mu metti metti dellu teew ñuy waar mooy matal sunu dream. Affaire de dang seede, affaire de dang seede, lu kenn mënul a percé, fo mënoo dem fi ngi teere.
Barki.
Wiri wiri jaari ndaare, affaire bu dang seede, lu kenn mënul a percé, fo mën a dem fi ngi teere. Wiri wiri jaari ndaare, ba saa su nekk ñoo may tegal yoon wi ma war a jaar. Su ma demee bay ñu woo.
Ey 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 ey, ana ñi bëgg Momo Dieng? Ana ñi bëgg Momo Dieng?
Mais Momo, loolu am na solo, mais album bi kan moo ko arrangé?
Album bi nag, ah, ñun ñoo ko liggéey. Ku ne xam na ne tamit Prince Art benn arrangeur la am, muy Ibrahima Ndour.
Ibou Ndour a ko arrangé.
Waaw.
Mais Ibou dégg na
Ah, mais yow xam
ci dang seere nga nekk, sama diggante ak sama xarit kenn waru cee dox, mu jóge foofu ñëw ci xarit sama xarit sama
waaw, gis nga ni mu arrangé morceau yi, ni mu ko tegee, daf ko teg mu nekk.
nga woy ci say xarit
Ma woy ci nag sama ay xarit.
l'international ba Moussa Konaté,
L'international Moussa Konaté, mbokk ndeyum Paco Ndour, dafa ñëw xoolal ne ma loo yor ci seede andi ko, ma jënd ko may ko àdduna yëpp.
Paco Prod sama xarit bi. Oh oh, macha allah.
Macha allah. Mook tamit Cheikh Kouyaté, Chéri Zahra, International yëpp ñoom Birama Ndoye, ndax Yàlla daf ma booleeg ñoom ñu bëgg ma lool, dañ may déglu.
Waaw. Gars yi.
Xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di may album bi vraiment ñu nekk ñoo xamante ne xam nga dañ may supporter, dañ may supporter di def ci man loo xamante ne tey jii bëgguñu kenn xam ko. Ndeysaan maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ko may nag sama xarit yëpp ñi ma juddoondool maaseendoog ñoom, waaw yaroondoog ñoom, maa ngi leen koy may parce que maa ngi ciy waxaat ne xarit sama bul déglu waxu mbedd mi, soo bëggee sunu ànd wéy, ndax boo bëggee sunu ànd wéy sama digganteeg Aba dugaluma ci kenn, lépp lu may wax man ak moom ñoo koy wax, keneen ku ñëw pour wax leneen Aba dina la ah xaaral ma woo Momo, est-ce que Momo moo wax lii ci sa kanam.
Dëgg la. Dëgg la. Xaaral mu waaw. Waaw. Waaw.
Donc loolu bu amee rek ñun ñaar réeroo du mën a am. Moo tax ma ne xarit sama bul déglu waxu mbedd mi, andiwaat naa foofu melal ni dang seere, bul nangu ku la percé, ànd dañ koy sécuriser soo bëggee mu dem.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la. C'est très important.
Voilà.
C'est très important.
Yow ak kii yéen a ànd. Kii sa xarit la. Momo way na xarit sama. Louraas ñu dem ayca.
Ey yow xaritoo sama, bul di déglu waxi mbedd mi, ñu go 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 go. Yow ey xaritoo sama, bul déglu waxi mbedd mi, soo bëggee sunu ànd wey di wey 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 wey. Yow ey melal ni dang seede, bul nangu ku la persey, ànd sax dañ koy sécuriser mu dem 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 dem. Nekkal ma xool sa
Eh.
Ma gis ci benn son boo xam ni bi nga koy enregistré Momo yaa ngi jooy, bi nga koy bind yaa ngi jooy, bi nga koy way yaa ngi jooy, ba ci séance d'écoute bi yaa ngi doon jooy.
Waaw ndeysaan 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 ndeysaan.
Nga way ci sa turandoo Momo, lu waral loolu?
Waaw loolu nag histoire la, parce que li ma sama yaay di wax chaque jour ne man yow moom ñaan gu nangu nga, ndax Mangoone juddu na ba am presque 10 ans, 8 ans, 10 ans. Booba mère bi mi ngi jëm mag tuuti, mi ngi booba arrêté na daal ci daanaka nee na man tëj naa caatloo naa. Xam nga Mangoone nag di fuy fuylu di def ay affaire, xam nga di kii def ba tey ji jikko caat bi moo ne ci moom.
Waaw. Waaw.
Foog na nag rëcc na. Mère bi nag bi ko Yàlla yóbboo ndeysaan mu dem Màkkatal Mukarrama di ziyaare ji sama turandoo. Ah dafa dem nag ci Kaaba ga toog nekk nag wax dëgg Yàlla sang bi nag man nag arrêté woon naa jël, ndax maa ngi jëm mag, wax dëgg Yàlla arrêté woon naa nag, mais nag bëgg naa am sa turandoo.
Dëgg la. Ndeysaan.
Bi mu ñëwee lu lay wan ne loo ko ñaan mu nangu, loo ko ñaan mu defal la ko.
Moom mu defal la ko, kenn du moom.
Man ci laa juddu, ci laa juddu. Xam naa loolu émission lañ ciy def ak ni ma juddoo, ma juddu ni mu demee ak yooyu xam nga, mais loolu moom foog ñu créer ci benn émission.
Doy na waar. Benn émission.
Damay bàyyi suspense bi ñu créer ci benn émission.
Waaw. Waaw.
Li lay wan ne raison la pour ma way ko, moo tax ma ne turandoo, parce que tamit turandoo neex na, waaye nag Seyduna Muhammad, ku ñu tuddee Seyduna Muhammad ah dara daaxul loolu.
C'est pas donné à tout le monde.
Parce que man maa ngi naan ki ñu war a roy mooy ki fi gën. Waaw, Muhammad yaa jara tuddee doom. Waaw waaw, mu ngi noonu Ibnu Abdallah sam sang bi nabi, kooku kenn du moom. Ah man de wax dëgg Yàlla man naa ne nag suma papa nag wàcc na nag, El Hadj Ndiouga Dieng wàccoo na ak man, moom mi ma tuddee Seydina Muhammad.
Wàccoon ak yow.
Li ma jooyloo keroog loolu la, parce que tamit dafa amoon yéene lool way ko, dafa amoon yéene way ko. Amoon na sax way boo xamante ne daf ko bindaloon ndeysaan, sàcc naa ci tuuti sax dugal ko ci way bi. Mu ne ma nag ah Mohamed man de dinaa koy, waaye nag yow it bëgg naa booy bés booy def album nga rendre ko ci hommage.
Nga way ko. Am na solo.
Moo tax bi ma koy bind premier album bi antuwul woon, ma ne nag ñaareelu album bi dinaa fexe ba woy sama turandoo Seydina.
Am na solo.
Eh ñi ko jege dëgg Seydina lañ koy woowee. Ñi ko gën a miin yar ko Mouhamed lañ koy woowee wala Mamadou. Nga xam ni kon Seydina Mouhamed lañ ko dippee mu way turandoom. Lii sañu ma koo dagg Louraas teg ko ba mu jeex. Momo Dieng turandoo.
Yesa képp ku ci sopp Seydina Muhammad yëkkatil sa loxo ñu màggal ko. Ki ñu war a roy mooy ki fi gën, Muhammad yaa jara tuddee doom, Ibnu Abdallah Sangu sangu yee nabi. Ki ñu war a roy mooy ki fi gën, Muhammad yaa jara tuddee doom, Ibnu Abdallah sama turandoo nabi. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Nabiyallah, ya Rasulullah. Quraysh yaa leen mën di mar Xaasim nag yaay seen géer. Gëm nañ la te gisuñu lay di julli ci yow bés bu nekk. Ah, baayu Fatima ak Rokhaya, baayu Umu Kalsum, Rasulullah. Yaasin ngir taar ba way na kaala Xilaasim yaa rafet jikko. Malik ibn Dinar dugg na ci lislaam te wanoo ko kéemtaan. Bi mu yegg si këram doom yaa ka gàttandu naan ko laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ku sopp Seydina Muhammad sa loxo ca kaw ma xool.
Maa gën a xeebu ci ñi la way, sunu mag ñu baax ñi way nañ la yonen bee. Géej gi yërmande xuus ci lab naan ba mandi, kenn du Rasulullah. Yaa jara way, yaa jara kañ, yow yaa jara waxtaane, yaa jara tàntal nabi, kenn du Rasulullah. Ki ñu war a roy mooy ki fi gën, Muhammad yaa jara tuddee doom, Ibnu Abdallah, sang sang yee nabi. Ki ñu war a roy mooy ki fi gën, Muhammad yaa jara tuddee doom, Ibnu Abdallah, sama turandoo nabi. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Nabiyallah, ya Rasulullah. Quraysh yaa leen man xaasim bi yaay seen yaa Nabi Alaaji jubu jëng sama baay ba wàccoo nga ak man. Yaa leen mami Madu Seydina Muhammad. Yàlla nga gisee moom ca aljana. Amiin yaa rabbi. Su may way Seydina Muhammad, sama xel dem ci Muhammad Abdallah Caam. Doom ji ma tuddee Seydina Muhammad, am nga Muhammadul Mustafa, baayu Muhammad Tahir, baayu Muhammad Shafiuna, baayu Muhammad Rashid. Kii moo jagoo Muhammadul Hakim, borom fondation bi Rasul Ndakaaru li ko wër ñépp seede nañ sa cofeel ci Seydina Muhammad. Borom 750 xasida yi jëmale ci Seydina Muhammad.
Ew. Louraas Louraas
Gëm nañ la te gisuñu looy di julli ci yow bés bu nekk.
Waay Louraas, lii moom yaa ko dagg. Bii moom Louraas yaa ko dagg.
Ay ci am na solo moomoo ñu gis ñu ne Seydina Mohamed moo tax ñu sàkk ñu ñun nga ñëwaat way ci live bi. Ñun ki tax ñuy dund nga ñëwaat way live bi te ba tey noonu lañ ko teglee.
Live bi.
Doy na waar. Doy na waar moomoo.
Mais Abba, lu tax nga dégg?
Non, ci arrangement bi laa nekk de.
Xam nga man li nga arrangé affaire yi nii, man sax bàyyi ma ci xel.
Seetlu, mais ci arrangement bi laa nekk.
La ilaha
Ñu génn ci Seydina Mohamed moo tax ñu sàkk ñu, moo tax ñuy dund.
Moo tax ñuy dund.
Nga ñëw ci live bi.
Moo tax ma ne cey sunu dund gi. Waaw, cey sunu dund gi. Dund gi nag wax dëgg yàlla, ah macha allah, ñu ngi sant yàlla bu baax. Des fois mu neex nag, des fois mu naqari, parce que tamit jamono moo mel noonu te àdduna moo mel noonu. Foog mu am ay yoo xamante ne da nga koy jànkonteel. Ma ciy waxal nag ak jeunes yi, parce que jeunes yi laay ëpp lu may wax ak ñoom, parce que tamit même génération la ñu. Ah, te tamit boo nekkee ndaw lépp lay soxla, lépp lay soxla. Moo tax ma ne sa xel dafa war a nàcc, bu la dara këf ba nga ne yàcc, dëgëralal sa ngëm ba du yomb fàcc, fexeel ba rafetal sa jëf ba ngay wàcc. Moo tax ma ne live bi Ne nag Iblis moo taxawal nguuram, jël nante def ko buuram, sànni mbaal xambataal di ñoddi buumam, am ñu ko topp ngir alal nag, ñële bëgg siiw, ñi taxawee tóob, ñi baal, ñële mën a biiw.
Ndeysaan.
Neew waajur yu bëri nag dañoo gëmm ndax dundee xaalisu mbaraan bi. Noo booy këmm këmm mooy xel bu gàtt. Su ma nelee suñu xel yi rek dafa paan, ay magum jëm di pressionné di dugg ci lu ne ne ndumbelaan la jiñ ko ndimbalaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Aada ay xërëm, ñii di xërëm, ñii di sàcc ay xale di leen sànq. Moo tax ma ne live bi.
Live bi.
Donc nag naka gars yi dem déglu ci biir, dama ci rap sax. Rappeurs yi maa ngi leen di lancer appel di leen wax ne seen kaw laa jëm de, ñoom Dip ak ñoom Canabasse, ñooñu ñoom Ngaaka Blindé, sama gars yooyu seen kaw laa jëm ak ñoom Popo Sey, ñoom Fire Flow.
Du ma leen may dara. Ñoom Ngaaka Blindé, waaj leen seen bopp. Ay ja, ay ja, am na, ay ja, leer na. Live bi.
Déglu leen ma way ko bu baax. Yes. Ci sunu dund gi, wuy sunu dund gi, yow sunu dund gi, ci sunu dund gi, wuy sunu dund gi, yow sunu dund gi. Sa xel dafa war a nàcc, bu la dara këf ba nga ne yàcc, dëgëral sa ngëm ba du yomb ba fàcc. Life bi dëkkandoo yi nañuy baale, ndax kenn xamul ku luy jaale, ko manti gis nang ko faale. Life bi ci sunu dund gi, wooy sunu dund gi, yow sunu dund gi, ci sunu dund gi, wooy sunu dund gi, yow sunu dund gi. Iblis taxawal nguuram, jël naan ci def ko buuram, sànni mbaal xam nga taal di ñoo di buumam, am ñu ko topp ngir alal, ñu le bëgg a siiw, ñi taxawee toog, ñi baal, ñu le mën a biiw. Waajur yi gëm ndax dundee xaalisu mbaraan no boy gëm. Su ma nelee sunu xel yëppaan ay magum di ndëmbelaan.
Mais est-ce que ça va? Mais est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Lu tax ça va pas? Da ngeen bëgg ma way son yëpp mu jeex. Donc ci live bi booy dund il faut nga am xol, mais boo ko amee ba noppi del yërëmaate, yërëm ko moo topp ci live bi.
Waaw,
Mais moom dama lay gaañ, dama ko way, dama koy décortiquer, dama koy décortiquer Momo, dama koy tas tasar Momo.
c'est énorme. Tu es formidable. Non Abba, tu es formidable. Doo nit, doo nit, doo nit.
Yërëm ko.
Yërëm ko.
Ah,
Waaw, nit sax da nga war a am yërmande ci lépp lu mu mën a doon. Waaw, waaye nag am na ay nit ñoo xamante ne dañoo am yërmande. Waaw, mais dafa am solo torop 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 torop, rawatina nag ma ngay nekk ak nit wala nit ku la bëgg. Nit bu la bëggee da nga ko war a yërëm.
Dëgg la.
Waaw, nit ku la bëgg da nga ko war a yërëm. Mooy man ak sama diggante ak sama fans yi rek, parce que des fois sax dama leen di ñeewantal, parce que c'est pas donné à n'importe qui. Yàlla deful ci ku ne da ngay romb ñu ne laan ma nga nele, wala saa su ne ñu lay woo naan la man dama laa bëgg rek te Yàlla tax. Donc képp ku la bëgg, même ci que sax boo mëntee nekk ak moom, fexeel ba yërëm ko. Yërëm ko nag mooy di naxante ak moom. Moo tax ma ne la yow yërëm ko, yow yërëm ko, boobu ba tey moom mi ngi jooy. Mbëggeel bi ne sama xol bi sonal na ma, xale bi la yow yërëm ko. Donc loolu mooy wane ne nit ku la bëgg, bëgg yëg moo koy fay, bëgg yërmande rek moo koy fay. Moo tax ma ne yërëm ko.
Ayca yërëm ko.
Yow yërëm ko, yow yërëm ko, booba tey moom mi ngi jooy. Yow yërëm ko, yow yërëm ko, booba tey moom mi ngi jooy. Mbëggeel bi ne sama xol bi sonal na maay, xale bi lee yow yërëm ko.
Eh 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 laay, waaye yéen yërëm ko moo ngi nii. Yow yaay saay saay. Laa ilaaha illallah.
Aca am na solo suma gaañ yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi ci Weekend Start ba tey. Wax naa ne spécial Weekend Start la ñuy def pour faire la présentation de l'album Thiey Li de Momo Dieng. Xam ngeen ni mu ànd ci ak waa Prince Art, ànd ci ak groupe boobu nga xam ni mooy Ndobin Groove. Ñu liggéey ci liggéey bu am solo, ñu teg album bi di ko décortiquer, def ko étape par étape, wan leen album bi ngeen mën koo xool. Mais Momo, ñu gis nga woyaat li nga xam ne mooy Chéri Coco remix.
Louras, may ma Chéri Coco bi ñu remixé, ma ñëw ak public bi léegi ñu defante ay yëf man ak
Waaw, ñu def Chéri Coco remix
Afrobeat
ñoom.
parce que tamit
nekk ci
Ayca son.
afrobeat la, afrobeat la, ñu voyage tuuti, xam nga, génne, waaw, def beneen musique boo xamante ne sax xam naa ne xamewuñ ko, mais tamit ñun ñu ngi ci monde musique la ñu nekk.
clin d'œil à l'international.
Clin d'œil à l'international. Man saa su ne loolu laa wax, dama naan musique man ci monde bi laa nekk. Waaw, ci monde bi quoi, lépp lu mu laaj ak lépp luy loo xamante ne soo ko defee dina la yokk, dina tax keneen koo xamante ne tey jii muy nit bu weex bi, muy nit bu jaune bi, ak képp ku mu mën a doon, ñëpp dinañ la mën a déglu. Moo tax nag xam nga ñu créé afrobeat boobu, mais ba tey du jóg fii, parce que boo déggee rythme bi fi muy daw da ngay xam ne fii jógu ci.
Suñu base am na mbal.
Ñun sunu am na base bi, am na base bi, parce que booy xool Chéri Coco mbalax bi ci biir, dañu dem ba ci digg ba def afrobeat mu nekk ci biir.
Waaw,
Xam nga ñu génn feneen dem Nigéria tamit, ñoom li ñuy def dafa neex te neex na àdduna. Booy xool tey ji dañu am audience ci musique, moo tax nag ñu ne nañ def afrobeat bi dem voyager, waaw, dem ci ñoom, wan leen ne tey ji ñun dàq ñu ñu woy, wan leen ne ñun ëpp ñu ñu ay voix, macha Allah.
ci biir son bi.
Moo tax ñu def Chéri Coco remix afrobeat.
Louras, may ma Chéri Coco bi ñu remixé, ma ñëw ak public bi léegi ñu defante ay yëf man ak ñoom. Ayca son.
Hey, momo xale bi teg naa la ko fàtte mu dal sa kaw. Come on with me, my baby. Reviens-moi, ma chérie. Come on with me, my baby. Reviens-moi, ma chérie. Jaral nga ma borgene rogon ci ko jaani zaman. Hey, man di jaral nga ma lu ne, jaral nga ma kuk pétrole wanu taal di jëf jëfi frési. Man di jaral nga ma lu nekk yi ani chéri koko bànneex, yaay sama koko bànneex. Neex na surum le ba jolle. Darling, I love you, I need you. Come on with me, my baby. Reviens-moi, ma chérie. Come on with me, my baby. Reviens-moi, ma chérie.
Ayca ayca.
Ñu gisaat nga indiwaat lang gi ci biir album bi.
Waaw
Lan moo dox sa diggante ak lang gi? Lang gee ngi woon fële noowu album, nga indiwaat fii lang gi, son bi ñëwaat fii, ñu defaat ci beneen remix bu doy waar moom tamit ci biir album bi.
waaw
Ban relation nga am ak lang gi?
waaw, lang gi nag mooy morceau boo xamante ne marqué na ma.
Waaw, yow yaa bëgg sa bopp, yow lang gi, yow muy da nga bëgg lang gi de.
Waaw, marqué na ma, mais xoolal daf ma marqué parce que di nga am morceau boo xam daf lay marqué.
Muy ma laaj la, ma ne yow da nga bëgg lang gi.
Waaw, bëgg naa lang gi.
Lang bi waaw, ok, ok.
Aba bëgg naa lang gi trop, mais da ngay am benn morceau boo xam ne daf lay marqué. Fekk morceau bi dañ koy jouer, bon, di ko live, di ko live ba ci biir ñu trouver ci leneen, parce que des fois dama koy gis sam papa Youssou Ndour, damay déglu ay morceau bu ko tëggee, bu ko defee album wala ci yu mel noonu, bu ko tëggee live bi, bu ko téewee rek, xam nga daf koy defaat sax single, génnewaat ko, joxewaat ko, parce que loolu ci boobu système boobu man mën naa ne ci moom sax laa ko sàccee.
Waaw.
Voilà, moo tax ñu créé langue gi remix. Mu ngi juddoo ci live yi, live yi ñuy joué, xam nga déjà tournée bi ñu doon def, tournée nationale bi ñu doon def bi langue gi génne, foofu la ko musiciens yi Ndobin Group, xam nga sama gars yi dañoo doy waar, fa lañ ko créé nag. Bi mu ñëwee, bi ko Ibou Ndour dégloo nag, am xam nga may ko nopp tuuti nag, la ne ma moomoo lii dafa nice trop, lii foog nga def ko single, lancé waat ko. Mu lancé ko nag doyul, mu ne foog ma dugalaat ko ci biir album bi parce que lii dafa neex, foog sénégalais yi xam nga yëpp mën ko découvrir. Voilà, mu ngi noonu, moo tax ñu defaat langue gi remix.
Nañ dem ak lang gi ba tey Momo Dieng. Ayca.
Mambete ya boyo. Wowowoy, li jar naa si wël ndeysaan.
Cey lii.
Yow filmé leen lii, lang gi nar naa neex, lii nar naa riche, lii nar naa foote. Filmé leen lii, lang gi dafay neex, ku ko mën a ku ko jim daal moo yemul. Won ma sa superman ndax superman.
Téléphone ma gis du am na faar. Tàllal lamp yi yéen teg leen ko.
Lay lay la la, xale yi jël leen lii, wooy li jar naa si wël ndeysaan. Wo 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 woy wo wo woy, li jar naa si wël ndeysaan. Yow filmé leen lii, lang gi dafay neex, li nar naa riche, li nar naa foote. Filmé leen lii, lang gi dafay neex, ku ko mën a ku ko jëm daal mooy muul. Wan ma sa superman ndax superman.
Ew. Cey lii.
Kon lang gi neex na ma, dëgg dëgg neex na ma, neex na maay. Yow neex na ma. Way lee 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 lee.
Eh. Eh.
Li tax ba nu ma tàggu man, sama xol day tooy bari, sama xol day tooy suma ñibbee.
Ew. Yow Louraas yow.
Ronal na ma saxit suppu ren ak suppu daaw wuy boole ko baaxal. Loo bañ a dugg gaa ngi nangul ñaay bokkul sama yaay fal ma naa dawal su la neexee nga tuddee ko naa ni lu ko liggéey.
Ayca Momo, boo ñëwee ci langue gi mu nekkoon noowu album, premier album bi, nga indiwaat ko son, ban différence moo am ci album premier bi ak album bi?
Waaw, am na différence bu bari parce que tamit aussi premier album bi ak langue gi damay sentir ak Ceyli, langue gi ak Ceyli damay sentir ne bon am na benn maturité boo xamante ne am na ci deuxième album bi. Bon, amul ci expérience bi nga xamante ne am nañ ko ci deuxième album bi, amuñu ko woon ci premier album bi. Bien vrai que premier album bi macha allah ba tey jii gars yi dañ koy déglu, dañ koy consommer bu baax parce que liñ ci woy tamit dafa am contenu bu riche boo xamante ne mën na la topp, mën na la topp ba ngay dox di dox di dox di dox di dox di dox ba tollu nekk au sommet. Parce que tamit album dafay am contenu. Moo tax nag ci album bi am nañu différence tuuti parce que ñun dañuy bëgg chaque jour li ñuy def rek xam nga diversité musicale bi di am ak bon thèmes yi di changer. Moo tax tamit mën naa ne am na différence. Am na différence mooy di nga sentir tuuti ne moom moo màgg na. Am na bien vrai que 2 ans rek la def, mais 2 ans tamit du benn fan.
Ci wàllu yëpp, wàllu way, ci wàllu musique, ci wàllu yëpp.
Voilà, ci wàllu woy ak wàllu musique bon am na maturité. Album bi am na maturité. Bu ko Sénégalais yi demee découvrir ñoom déjà ñoom retour bi ñoom ñoo ma koy jox, ñoom dinañ xam man li ma wax.
Ma fàttali la sa première apparition parce que damaa gis ay xale yu nekk ci CM2 Bargny ñu taxaw fii daal di bind ci seen i feuille, ñoom ñëpp derrière Momo Dieng.
Waaw waaw,
Ma fàttali la ci sa benn plateau boo defoon yow ak Pape Cheikh Diallo 2S Show, ah nga ñëwoon boobu yaa ngi amoon 14 ans.
ndeysaan ndeysaan, 14 ans
Donc tey boo gisee xale yi nii ñu taxawee nii, te sa papa boobu maa ngi fàttaliku bi muy wax waxoon na ni genre dañ lay bàyyi nga dem jàngiwaat ba ca kanam nga ñëwaat.
bilaay. Waaw waaw, ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan.
Boobu ba tey nga gis xale yi, ana looy wax ci waa CM Bargny?
CM de Bargny gis nga li ñu def, xam nga ne lii rafet na. Lii dañ may fàttali lu bare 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 muy CM de Bargny ak G2000.
G
G2000 nag école boobu laa jaar, fa laa jàngee.
groupe scolaire, ok, G2000.
Waaw, groupe scolaire G2000 ñu ñëw xam nga nekk sama ginnaaw di ma supporter ndax man xale yi xool leen nii, waaye jëmi jamono ñii ñooy nekk, ñii ñoo lay topp ci foo jëm ñu topp la, ñoo lay topp ci spectacle, ci concert yi, ñoo lay topp ci boîte yi.
Ndeysaan ndeysaan. Wallahi wallahi dëgg la. Yokk sa doole.
Kon ñii ñooy sama base.
Ñooy jënd say album.
Waaw, ñoom ñooy sama base, ñoom xale yu ndaw yi dama leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax ñoom ñooy nekk ci directeur de société yi, ah ñooy nekk ci ministre de la république yi. Kon nag jar nañ bàyyi leen xel, rawatina ñu def geste bu nice ànd ceeg seen directeur monsieur Ciss bu mi Ciss, nekk sama mag, nekk sama xarit. Moom mu ngi ci ñaari école yëpp, mu ngi CM de Bargny, mu ngi G2000. Donc loolu dafay rafet, dama ci kontaan trop di la wax ne man Bargny rek laa am, awma lu dul ñoom, ñooy sama base.
Dëgg la. Dëgg la.
Te nag tey nag dañ leen ñëw andi leen CD bi, bëgg naa nag CD bu mu fi génnaat.
Waaw, na fi jeex.
Te ndax dañ ne kër gu nekk war na am CD.
War naa am benn CD. Dëgg.
Challenge boobu lañ teg, te loolu laa diggee ak sénégalais yi, dama ne leen CD bi bu duggee Bargny xam naa ne du fa génnaat.
Du génnaat, foofu lay jeexee.
Te nag xam naa ne lébu yi dañoo am jom.
Dëgg la.
Fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di woo. Ngor, Wakaam, Yoof, démb rek maa ngi woon Yoof, te dinañ dem Ngor, dinañ dem Wakaam, dinañ dem Yeen, Tubaab Jalaaw, Ñangal, dinaa dem Tëngéej nga xamante ne mooy département bi, dinaa dem Bambilor, Kër Njaayloo, ndax man ñoom ñooy sama force, ñoom rek laa am. Donc nag maa ngi leen di woo ci album bi, seen doom génn na te yéen rek la yaakaar, piraterie bi sonal nañu, kon nag yomb na, dem leen ngeen dem jëndi album bi, mu ngi noonu.
Ayca, ñu ngi ci Weekend Start ba tey, comme ni ma ko waxee, Weekend Start bu spécial ak Momo Dieng. Album bi 400 rek lay jar.
C'est ça,
Animateur yëpp dañuy jaay album.
c'est ça.
Animateur boowoo mën na laa jaay album.
Waaw, bien sûr, parce que déjà Abba, yow album bi disponible na ci yow.
Animateur yëpp ay jaay album. Ñëpp animateur yëpp.
Waaw, Abba déjà, waaw, Ku ma jotul na woo Abba.
Man boo bëggee album woo ma, ma jaay la. Jeex na.
Animateurs yi gars yëpp dañuy jaay, ñoom Momo, ah ñoom Padros, ñoom Xësa, ñoom Saliou Khoule, ñoom Cheikh Sarr, Alima Ndione, DJ Boubs, Pape Cheikh Diallo, ñëppay jaay, ñëpp bàyyiwuma kenn.
Ñëpp. Ñoom ay Padros, ñoom Kheucha, ñoom Cheikh Sarr, ñoom waaw, ñoom DJ Boubs, ñoom Pape Cheikh Diallo, ñëppay jaay. Ay ci wax ji jeex na. Mais Momo, sa papa dafa ni woon dañ lay bàyyi nga dem jàngi ba ci kanam.
Voilà. Ndeysaan.
Ñun boobu ba tey amuñu information ndax Momo ngi jàng ba tey wala Momo jàngatu. Momo bi mu bàyyi yàgg na de.
Waaw, non, pourtant yàggul noonu, yàggul parce que tamit mën naa ne yàggul parce que tamit 2012 la ñu dem école des arts. Waaw, 2012 la ñu dem école des arts di jàng foofu, parce que tamit gisoon na ne xam nga bien vrai que maa ngi concentré, maa ngi jàng, mais lële dafa jiitu ci man, daf maa yàq ba pare. Ah, mais n'empêche nag, bon, jàng ñun du ñu bàyyi, chaque jour dañu nafar, parce que chaque jour ñu ngi ci bouquin yi ba pare ñu ngi am ay professeurs yoo xamante ne dañuy jàngal.
Yokk xam-xam bi.
Donc di yokk xam-xam bi dafa am solo, parce que tamit boo bëggee épouser musique dafa amul frontière, fépp la yegg. Donc te ku ne xam na ne boo bëggee nekk musicien international dafa laaj nga jàng, am benn niveau intellectuel bi, loolu mooy mën a tax nga mën a épouser public yëpp yi ci monde bi yëpp. Donc ñun ñu ngi jàng ba tey jii ni mu ko bëggee woon ñu ngi koy defee noonu, voilà.
Tey ci Momo Dieng ci mbalax, tey Momo Dieng day jouer instrument, tey Momo Dieng afrobeat. Momo ban genre style musique lay def?
Waaw, ah, sunu musique nationale moom mbalax la.
Ah.
Bu ñu nekkee Sénégal dañuy mbalax, waaye tey jii bu ñu demoon tey jii toog di def acoustique, bon da nga naan du Momo bii def mbalax, leneen lañ lay andil, beneen style de musique. Loolu fexe nañ ba man ak sama orchestre Ndomine Groove comprendre nañ loolu, comprendre nañ ne ah bu ñu demee si gars yi war leen mbalaxal, dañ leen di mbalaxal, waaye tamit bu ñu waree changer sunu répertoire dañ koy changer. Loolu c'est très important.
Ah, nga am benn polyvalence bi, mën fii mën fële.
Am benn polyvalence ba fuñ la woo rek nga mën a dem foofu.
Ayca, ba tey ñu ñëwaat ci suñu plateau ànd ak ki nga xam moom mooy Momo Dieng ci spécial Weekend Start, comme xam ngeen ko sur TFM, Télévision Futurs Médias. Maa ngi leen di kontaane waat encore une fois bu baax a baax, di nuyu waa Bargny bi nga xam ni fii la ñu nekk, muy dëkk boo xam ni ay lébu la ñu. Ñun ñii yëmbal la ñu juddoo.
Bilaay, waaw
Donc bu ñu waxee ci lébu rek war nañ cee wax à Momo, complicité Momo Dieng ak waa orchestre am, lan moo ko waral?
waaw waaw waaw, yàgg rek. Waaw, parce que mën naa ne man dama nekk xale, ñu jiital ma, biñ may jiital di ma jouer live, booba xale bu ndaw laa, ñu ne man teg ko fii, xam nga fii la, des fois ma woy du ci tegu, ñu ne ma déedéet fii la, teg ko fii, ba kara tey ji Momo di comprendre, di comprendre. Bien vrai que sax musique ba tey ñun mënuñu ko comprendre, parce que musique métier boo xamante ne la chaque jour jàng la, donc kenn du ko dajal. Voilà, mu ngi noonu, parce que boo gisee sunu papa yi fi ñu toll tey, ku ci mel ni sama papa Youssou Ndour fi mu toll, sama papa Thione, sama papa Omar Pène, sama papa Baba Maal, sama papa Ismaïla Lo, fi ñu toll ci àdduna bi, ngay xam ne musique ñun demaguñ ci fenn, tàmbaleeguñu sax. Man bu ma leen di seetaan di leen suivre à l'extérieur, muy Sénégal, ndax dama leen di topp seen festival yi ñuy def yëpp di leen suivre, damay xam ne man tàmbaleeguma.
Ah, Ndobin Groove nag, complicité bi ñu am ak moom mooy yàgg. Waaw, dañu yàgg di liggéey, xam nga, yàgg ñuy def ay première partie. Fu ne xeebuñu dara, fu ñu woo ñu dem, fu ñu woo ñu dem, te lu ma leen jox ñu jël. Ànduñoo ak man ngir dara, dañu ànd ak man rek ngir sentir ma. Déjà dañuy wax naan ñun ñooy sa première fan. Ñoom dañ lay jouer, mais li ñuy def dañ ko sentir.
Ndeysaan, am na solo.
Ku ci mel ni Moussa Ngom, Ibou Mbaye, Jean Mermoz, Ken Bougout Faye, Obam, ndax ñoom ñëpp dañu ñëw pour jàppale gars yi.
Gars yi
Mangoone, xam nga ku ne xam na ne moom moo nekk ci ginnaaw, du ñu def dara, moom mooy base bi, mooy numéro 10.
ndeysaan,
Mangoone Ndiaye, maa ngi koy béggee bu baax, sama mag jooju.
ndeysaan.
Xam nga ñi may aw, ku ci mel ni Maam Diak.
Foofu lay taxaw foofu parce que dama gis sa awkat yi ngay wax ak ñoom di leen wax naka la ñu war a aw octave.
Waaw waaw waaw,
Da nga maîtriser way octave yow.
ah mais bien sûr.
Octave kon yow boo ci way dañ ci nekk à l'aise.
Wa mais ñun jàngal nañu mbaar ak mbëfër, ndax dem nañ làmb ja way, yóbbu nañ ñu ñu way làmb, yóbbu nañ ñu ñu way ñu way gumbe ndaw rabin.
Ah ah
Te foofu def kii day nekk ci suuf, kale di nekk ci kaw. Te man moom dañ ma naan wayloo ci kaw. Man dañ Alpha dafa ma naan wax ne man dema cerse, bul ma bàyyi. Sa papa bu ma àndeek moom tamit loolu la may wax, dama moomoo dema cerse ci kaw, bul bàyyi aw yi. Damay aw ba bu ma paree du ma wax. Donc ñun jaar nañ foofu, kon am nañ ci tuuti rek expérience, bariwul, mais am nañ ci tuuti expérience. Moo tax awkat yi ma ne laan kii day jaar fii, Mati day jaar fii, Maam Diak jaar fële, Fall Ndiaye moom it sama cousin la, mu nekk ñàkk ñaan, ñoo jàngandoo. Mën naa ne sax moom a njëkk a way, mais dafa bàyyi lépp ñëw nekk sama ginnaaw di xam nga Pam Malick tamit, Pama moom noonu la meloon, noonu lañ doon liggéeyee, ñoom ñëpp nekk sama ginnaaw di aw.
Pam na solo, am na solo, am na solo.
Sabel même chose. Dafa am solo. Boo xoolee ñun ñëpp famille lañ, ñun ñuy liggéey ñun ñëpp famille lañ. Ndobin Groove tamit même chose, ñoom famille lañ. Dama leen di ñaanal Yàlla yokk seen jàmm rek. Ah, fi ñu may séentu tamit, Yàlla na Yàlla moo tali lépp, ñun ñëpp ñu àndandoo fa, incha Allah.
Ay ca octave laa ko gis muy wax ak awkat yi naan leen bu ngeen may aw na ngeen aw ca octave, ma koy dégg ca kaw.
Ah
Moo loolu daj ci album bi, yan coono nga ci daj? Inspiration bi, écriture bi, xalaat bi, jël wax bi boole koog wax bi, jël lii ba mu nekk album, yan coono nga ci daj ak ñaata temps nga daj yi yooyu coono?
waa, métti na nag, métti na trop. Liggéeyu studio ku la ne méttiwul rek daf lay nax, ndax yow umpu la, umpu la. Fekk nga ñu bëri ñuy liggéey seen album, dafay métti trop. Des fois da nga fay fanaan ba mu leer. Man fanaan naa, damay fanaan studio des fois ba mu leer ba 9 heures du matin.
Dëgg la.
Dama fay dugg 18 heures, dem toog fa ba 9 heures du matin. Donc ku la ne yomb na rek daf lay nax. Mais liggéey bi yëpp ba li ko yombal mooy kër ga laa koy liggéey ba pare. Musiciens yi dañ koy liggéey ba pare ak ñoom ci répétition yi, ci soirée yi. Bu ko defee bu ñu ñëwee foofu, mën naa ne dañuy ñëw rek taare, waaye liggéey bi ci des nag man maa koy def. Man maay nekk texte yi, may xool bu ci nekk nan laa koy gàggantee, di ko corriger ba tey ji mu nekk lu net. Ndax nag album du caaxaan, te loo xamante ne way moom yow mën naa yegg sax foo yeggul.
Dëgg la de.
Waaw, da ngay génne rek waaye xamoo fa mu jëm. Donc buy génne dafay laaj côté texte yi nga xalaat ci bu baax, côté musique bi tamit aussi. Sénégal dañu mature ci côté boobu, xam nañ musique bu neex, melomaan yi dañ fi bari lool. Moo tax bi mu ko laajee jël nañ temps album bi, temps biñ ci jël sax jëluñu ko ci album langue gi. Donc jël nañ ci temps bu xaw a yàgg tuuti pour liggéey ko.
Lan la Momo di xaar ci album bi?
Waaw, li ma ciy xaar nag mooy retour yi, mooy public bi, sénégalais yi nan lañ ko gisee. Defe naa loolu da nga koy bàyyi ak ñoom, buñ ko dégloo yow di nga ko gis, di nga xam, di nga am retour yi. Et que am naa ci yaakaar bu baax a baax, parce que liggéey nañ ko niñ ko war a liggéey, te it arrangé nañ ko niñ ko war a arrangé. Ndax label bi mu bokk muy Prince Art du ñu génne n'importe quelle musique. Ibou Ndour moom amu ci sax kii demal ma ñëw du ko génne. Donc liggéey nañ ko ba mu ñor, te am nañ yaakaar ne incha Allah dina neex sénégalais yi yëpp. Te it prévoir nañ ay dates yoo xamante ne bon bokk na ci, ndax le 15 juin incha Allah ñu ngi war a dem CICES, Esplanade CICES.
Bokk na ci CICES le 15 juin, Esplanade ba.
Donc loolu mën naa ne événement de taille la, événement bu rëy la. May wax sénégalais yi ñu waajal ko, foofu la ñuy ngéntee album bi incha Allah.
Waaw, fa lañ koy ngénte, dañ koy bëtal album bi, dañ koy bàyyi ba mu xàmmee, ba jàng raam, mën a dox, nu ngénteel ko ca CICES le 15 juin.
Dañ koy bëtal ba mu xàmmee, ba jàngaraam, mën na ne maa la wax li ca CICES
Donc na ko ñëpp waaj.
incha Allah.
Momo, ñu bàyyi la nga wax sa mot de la fin, mais balaa loolu, lan mooy sa diggante ak waa Penda Events?
Ah, Penda Events nag ñooñu Yàlla dañ ñu boole. Ma leen di nuyu bu baax, Manuma woon a def émission bi ba mu jeex te du ma leen nuyu, te du ma leen sant aussi, parce que tamit Penda moom dafa bokk ci ñun. Album bi jaral ko mu jóge ba extérieur, bàyyi léppam, bàyyi liggéeyam, bàyyi lépp, ne dafay ñëw nekk ci promotion album bi. Ñëw waxtaan ci ak Ibrahima Ndour. Ibrahima Ndour nekk amul benn problème, ñun ku ci jàpp rek la ñu bëgg, ku jàpp ci promotion album bi. Te ba tey jii ñu ngi ci fu ne taxaw, ñu dem nañ fa, ñëw nañ Bargny fii, ñëw jël ay micro trottoir, dem Yoof. Démb rek ñu ngi woon Yoof di def foofu séance d'écoute. Loolu yombul, album mosul génn sax mel noonu. Ñu dem fu nekk, dem Bargny ñii ñu ñëw topp ñu. Tey jii war a defaat même chose, séance d'écoute. Kon Penda Events, man awma seen fay, te xaaruñu ci benn retour, amuñu ci dara, dañu ñëw rek pour jàppale ma, pour soutenir seen frère.
Dëgg la.
Donc man awma seen fay, te noonu lañ koy defee. Ñoom label la boo xamante ne ah dañuy ay label de production la boo xamante ne dañuy tëgg ay événement événementiel la.
Waaw,
Artistes yi, képp koo xamante ne rek bëgg nga tëgg soirée, boo leen seetsee dinañ dox ci promotion bi, dinañ ci jàpp ci côté yëpp. Macha Allah, mën nañ ko.
ñu ngi waaj benn date ak yow ci Istanbul.
Waaw, ca Istanbul du yomb.
Waaw waaw waaw.
Waaw, Turquie, xaar leen ñu ngi ñëw. Di wax nag waa Diourbel tamit, xaar leen ma le 6, ah théâtre de verdure Diourbel dina wàcc.
Waaw. Ay ci moom, lan mooy sa mot de la fin? Nga sant ñi nga bëgg a sant, daal di gërëm ñi nga war a gërëm. Ah, sa xale yaa ngi noonu, xale yi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw Momo Dieng di ci jàpp ñoom it.
Waaw, ñii nag ñooy lang gi club Momo Dieng bu Bargny, bu Bargny, ndax am na national, am na international, waaye ñoom kenn du ñoom, ndax ñoom ñooy base bi, lépp ci ñoom la soxe ko.
Loolu lang gi club a ngi noonu. Kenn du ñoom. Ndeysaan.
Kon ñoom man awma seen fay. Fans yi dama leen lu delloo njukkal, di leen wax ne man fonk naa leen lool lool lool. Xale yaa ngi nii, waaw, xale yaa ngi nii, xool leen ñu def seen t-shirt yu baax la ñu def.
Waa lang gi ñu ngi leen di ziar, yéen a ngi am jàmm.
Ah, ñu ngi noonu, waa lang gi, xam nga. Waaw, mu ngi noonu, ñii ñoo ñëw, xam nga, sama gaa yaa ngi nii, vraiment ñëw rek pour soutenir seen frère, ndax ñun ñëpp a maase, même génération la.
Jaajëf jaajëf jaajëfati. Gaa yaa ngi nii, waaw, ñëw pour jàpp ci.
Donc man awma seen fay. Dina woon ñëpp nag, kilifa yëpp. Ah, sama yaay Aji Gueye, madame Ba, maa ngi lay woo, moom rek turam mu ngi ci biir album bi.
Ndeysaan.
Ah, nee na nag dina jënd CD yu bari ak monsieur Ba, moom xam na ki may wax, bëggul ko tudd turam, bëggul ko tudd turam, waaye moom mooy moom sama parrain la.
Nañ ci jàpp, nañ ci jàpp rek, nañ ci jàpp rek.
Maa ngi koy nuyu, di nuyu Aziz Mbaye, xam nga Aziz Diagne Pia, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, sama gaay yooyu, Saliou Koli borom Jacques Mbao, xam nga ñëpp, képp koo xamante ne rek, Pape Sow borom Kër Ndiaye Lo, ak am jom, président Pape Sow, Waly rek mu ngi koy way ci album bi, président Pape Sow.
Pape Sow sama xarit la, kenn du Pape Sow,
Donc moom it sama frère la, moom it waajal na, takku na ba dëgër, nee na album bi dina jënd lépp lu mu mën a doon.
doom yaay monsieur le maire. Waaw waaw.
Waaye nag Lamine Ndaw, Lamine Ndaw chéri Ndeye Mati Jigo, moom it nee na dina jënd lu bare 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 ci album bi.
Yaay album
Sama yaay Guèye Wilane, mu sama papa Aly Ngouille Ndiaye, le ministre Aly Ngouille Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax.
ndeysaan ndeysaan.
Yaay Mbengue Ndiaye, yaay Ibrahima, moom it dina ci jënd lu bari. Yaay Jeynaba ba Maison des Anges, kooku nag sama yaay la. Ah, yaay Seydouna Mohamed, yaay Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñoom ñëpp daal maa ngi leen di woo. Fàttewu ma sama yaay Rama Ndiaye ak sama yaay Ramatulaay Camara, way naa leen ci kal. Defe naa ñoom ñëpp kontaan nañ fi mu ne, nee nañ album bi daal seen album la.
Ñëpp jóg nañu. Ayca
Ku ma fàtte nag xel day fàttu, mais nag dinaa dem ci ñoom ñëpp. Képp koo xamante ne yaa ngi taxaw pour jàppale Momo Dieng daal, maa ngi noonu, jeex na.
ayca ayca, mu ngi noonu, leer na naññ naññ naññ. Dama yaakaar ni xam ngeen ni ci Weekend Start la ñu nekkoon bu spécial, ànd ci ak ki nga xam ni mooy doomi Bargny bi, doomi Tëngéej, doomi Ngor, doomi Yoff, doomi Wakam, doomi Cambérène, fukki penc yi ak ñaar la bokk.
Waaw,
Kii Alaaji Ndiouga Dieng mooy bàyyam, bu woyee war naa woy. Dama ni
waaye nag Aba, du ma fàtte autorité Bargny yi de.
ayca.
Monsieur le maire, avant may def émission bi rek daf ma woo, wane ne ma maa ngi mu may supporté, te nag dina jënd ci CD yi.
Dëgg la.
Pape Gueye Yos, waaw, président Secours Bargny, moom mi nekk ku baax. Ousmane Diouf, Ousmane Seck, ah ki nga xamante ne nag mooy Baye Sini Seck, moom nekk ci ginnaaw maire. Ñoom ñoo ñëpp dañ ne dinañ jënd ci Ousmane Pouy Toumba.
Waaw
Ah, sama mag, sama xarit, suma président, kooku sama lépp la, Baye Medoune.
waaw.
Ñoom ñëpp dañ ne album bi du génn Bargny, ndax nag Bargny am na ay doom yu baax de.
Fii lay jeexee, fii la album bi jeexee, album bi Bargny gii lay jeexee,
La ilaha illallah, la ilaha, dama ne la Bargny am na ay doom yu
li Prince Art génn yëpp ci Bargny gii lay jeexee.
fii lañ koy jaayee.
Laa ilaaha ah
Daouda Wade Seck, le gouverneur, lii.
Dañ ne fii lay jeexee.
Ah.
Album bi du génn fii tey.
Ayca.
Incha Allah.
Album baa ngi noonu cey lii. Mu ngi ci seeni loxo, spécial Weekend Start ak Momo Dieng.
Maa la wax lii. Waaw.
Lii ngeen amoon ci biir li nga xam ni moom mooy la Télévision Futurs Médias, ànd ak seen doomu Abba No Stress, ma ànd ak équipe boobu nga xam ni mooy équipe technique bu mag boobu nga xam ni ñoom la àndoon, ànd ak sumay caméraman, ànd ak sumay ay preneur de son, ak suma réalisatrice boobu nga xam ni kenn du moom, ànd ak sama régisseur boobu nga xam ni l'homme fii laa ko def. Ah, équipe bi yëpp maa ngi leen di kontaane bu baax, yal na Yàlla defal leen jàmm. Donc bu ko defee maa fi jaaroon beneen album bu gënaatee Prince Art, beneen kuy way wala promoteur nga lëkkaloo ak la Télévision Futurs Médias, nii lay demee. Dinañ la fekk fi nga nekk, la ca war lépp dañ koy def. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Jaa ngeen jëf waay, bégee.
Jaajëf.